Ko njukkal ci màggal.
Yaay ñaari ministre.
Murit bu ne mën naa fexe sa Mooy sa kër neex, mbedd yi neex, ñi dend ak yow neex.
La ko président bi yebal. Jërëjëf.
Ndax fii nga gis ak fépp, yaakaar naa nit ñi bokk nañ fi ñuy wut seen ndawal ak soble.
Jërëjëf.
La mu làmboo.
Dëgg la, ma nga ne pare na sax.
Kon yaakaar naa màggal
Teg nañ lépp ba pare pour joxe ko.
War nga koo jox wàcc waay.
Jërëjëf.
Ci anam boobu. Kàddu yi sax mi ngi xabaabal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jàmbaar joo xam ne wax dëgg Yàlla, bu fekkee cër bi Cheikh Abdoulaye da koo def, ànd ko
Très bien.
Vraiment président la ko defal te lu war a am la aussi.
Très
Ndax gaynde la boo xam ne lu nekk daj na ko ci projet.
Jërëjëf.
Ñii fekk bi ñuy bojj ñoo la mën a wax fekk mën na ko.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Waaye xamu ko mën Te risque la ko doon def.
Jërëjëf.
Parce que képp ku liggéeykat rek doon jàppale réew mi sax ma jox jàppale kenn. Waaye li am ba ñëw.
Jaaka Jaxate Lu ma Bas Diop jox rek jox nga ma ko.
Ak képp ku Xam nga taxawaay bi
Ñëw na ñaari yoon. Très bien.
ci ay xalaatam.
Lay Jaxate Kaba.
Lépp.
Très bien.
Kon bu
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ci jàmbaaru Pastef bi di soxna Momy Kébé, di xam ni ku ko xam-xam ni ku sonn la ci Pastef, ku yàgg a jàppale Pastef la ci tous les côtés, lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Genre yi nag la ñoom ñii tey di wër, nga xam te ni tey Pastef bi ñu faloo excès un pouvoir, xañ na dañoo jàpp ne dañ leen a fàtte woon. Ñoom la ci la ñuy profité di wër genre yi pour mën di récupérer. Waaye nag heureusement ba ñu xamee ni soxna Momy moom Seydina Ousmane rek lay noyyee, bëgg ko te gëm ko. Pastef nag, li ma leen di wax, reconnaissance, lu ñu xaj lu ñu ñàkk moo leen ko xaj, reconnaissance. Te genre yi dañoo nekkoon jàmbaar yoo xamante ne nii dañuy yàgg di jàpp ci combat bi ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Barke maam Serap Fall, di soldat gëm Seydina Ousmane, bañ ñox ba ci influenceurs yi nga xam ne ñoo féete woon Touba sax xam nañ kat mooy soxna Momy Kébé, barke borom Touba. Ndax man kii ku mel ni Ndiaye Touba wala Adama Diop wala Lamine Daaru wala Kayre, xam nañu kan mooy soxna Momy Kébé ci jàmbaari Seydina Ousmane yi nga xamante ni dañ doon jàppale projet bi. Kon ñii nii Pastef reconnaissance, te yéen ñi ànd ak Seydina Ousmane di jàppale Ousmane ci gox-goxaat yi, ci commune ak département yi, yéen a war di taxawu genre yi, yéen a war di dem nemmeeku genre yi fii ci Touba. Nag ku ci mel ni Sëñ Cheikh Thioro Mbacke Balla, Mbacke Balla, lii sa mission la, lii sa liggéey la. Ndax genre nit yii ci ñii la ñuy mën di profité ñëw di leen fexe nu ñu leen di récupérer, ñëw di fexe nu ñu leen di récupérer, ndax dañuy jàpp ni ñii kat gars yi dañ leen a fàtte, kon mën nañoo victimiser wu, dañuy jéem a ñëw jéem a buruxlu pour jéem a xool lu ñuy récupérer. Waaye nag Yàlla dafa dogal ni heureusement rek ba ki ñu fekk si moom daa mat di soxna Momy Kébé, nga xamante ni nooyeewul ku dul Ousmane, bëggul ku dul Ousmane. Waaw, alalam fekkewu ko, dooleem fekkewu ko, ñaqam fekkewu ko. Barke maam Serap Fall, di xaritu sëñ Assane Mbacke nag, balay sax màggal Kazu Rajab gi dong fekk na ma kër sëñ Assane Mbacke moom soxna Momy mii. Te bu doon alal dong ñàkkul dara. Kuy baayam ji Njuga Kebe, kuy baayam Njuga Kebe, kooku xam nga ni kon alal yitteelu ko, alal yi taxu koo jóg, waaye reconnaissance bi moo des, reconnaissance bi moo manqué. Yéen waa Pastef, jóg leen xool seen soldats yi, jóg leen di nemmeeku seen soldats yi. Bëri na fi ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di jege, di leen bay bayal démb ak bërki démb, bu seen pexe juboon, barki Seexul Xadim, li ngeen am tey doo leen ko am. Te ñi ngi di ñëw tey, foo leen ñëwee Touba, ñoom ñoo leen di jege, di leen berndeel aka weng wengal aka leng lengal, ndax di sóoraale ëllëg lu ñu am. Te kii mësul sóor loolu ci yéen, muy soxna moom mi. Jaajëf.
Munoon yow imaam nga, bu teyee nga wax li, bu subaa nga wax li. Toog publiquement reconnaître ni yow da nga doon fen ci ab imaam ak yonent bi li mu wax ci nit kuy fen, al mu'minu laa yakzibu, loolu yonent bi wax. Nga toog publiquement yaa ko waxal sa bopp, ñu teg la caméra yi, nga ni maa waxoon lii, waaye dama ko doon wax pour lu neex Ousmane Sonko. Imaam Khalifa Djibo Ka la àndaloon, na leer, Djibo Ka moom la njëkk a gëm. Ba Djibo Ka xewee mu bàyyi ko fa, transhumé ci Idrissa Seck. Idrissa Seck ni moom murit la, mu xëy bakko. Bi mu jógee ci Idrissa Seck dem ci Barthélémy Dias. Mook Barthélémy Dias ñu am ay jafe-jafe ci mbirum xaalis ci maire de Dakar. Barthélémy Dias dàq ko, mu ñëw di victimiser wu, làqatu ci ginnaaw Pastef. Ñi soog a falu déggoo ko mu wax, dañuy tekk. Dañuy tekk. Bi mu demee ba xam ni xëy na affaire bi li mu yaakaaroon mooy ñëw pàccoo ak séddoo, gisu ko foofu, ci la commencé takk rajo yi di chantage nit ñi, commencé di attaquer Sonko. Moo dab ci la jël ay responsabilités am, génne ko ci kuréel gi. Yow ku ni taalibe Cheikhu Tidiane nga, foofu laay daanelee. Ñu fal la ab imam, nga nekk sixième position ci jàkka ji, loolu dafa jar a leeral. Nga xëy créer ay scandale bañ tëj jàkka ji.
Nga xam ngeen loolu. Ngeen jumaam ji dafa wax bañ tëj jumaa ji. Man mi jëm na maa woo, ma ne ko du ma la jël. Jàmbaar nekkal nit, ñun diluñu. Man loo ma xamal wax ko, parce que man nëbbuma dara lu may def.
Lu ma leen waxoon, xam nga, man waxoon naa leen ne Macky Sall nekkul di wut fale à l'ONU. Macky Sall waxuñ leen ndaare ndas, xamoon naa ne du fa gagné dara. Waa l'ONU ñoo gën a xam ne Macky Sall mënu fii rëy ay nangami nit, tëj fi 2000 et quelques personnes ñu koy jox l'ONU. Xamoon ngeen ko. Problème bi du loolu de. Macky Sall lu muy raag-raagee nii, wax ji ñu nekk fii yëpp, xam na ne politique mënu fii gagné. Mais Macky ci lu mu ne, lu ko indi woon fii nekkutoon ci Diomaye Faye ci mbirum l'ONU male. Diomaye Faye mënul jàppale fii golo, kenn xamu ko. Mbir mi mooy Macky ci lu mu nekk ci ñoom seen trajectoire mission de France bi mooy coup d'état baara yëgoo bu ñuy waaj. Loolu tax mu ñëwoon fii di waxtaan ak Diomaye Faye, parce que xamal nañ Diomaye Faye ni Ousmane moom ay mbirum vote wala ay campagne moom bu ci sax sonn len daal dañ koo mën a déwr deal d'accord ak armée bi ci waxaale googu daal la ñu ne, te armée bi xam naa ne loolu duñ ko nangu. Waaw, kon nag Macky Sall lu ko fi indi pour ngeen xam ko, ne ko fi di wër l'ONU, xam na ne jaayam sax mënut a gagné l'ONU. Waaye Macky lu muy guut fii nu mu nguufaanoo waat ci suñu réew mii.
Sama gaay, dama bëggoon xam lan moo tax ngeen choisir Pastef, lu tax ngeen bokk Pastef. Man personnellement, souveraineté, maanaam moom sa bopp ci fànn yépp, man looloo tax ma topp Ousmane Sonko. Loolu rek bu ma ko amee, man moom sama aajo faju. Maanaam man panafricain laa, dama gëm ni réewu Afrique yi dañoo war a moom seen bopp, géreel seen réew seen bopp, géreel seen ressource seen bopp. Ak lii di politique gu dëgg, man loolu daala ma bàyyi Pastef. Yow lu la fi bàyyi? Waa Pastef nag kese laa woo, mais kulunaay jom lañ ñàkk. Léegi nga gis leen ci commentaire yi, sama gars yi.
Bu fekkee maîtriser nga tuuti la science, nga xool nombre bi ñu gagné ak nombre bi opposition bi am, c'est la première fois un mensonge inverse les réalités de la physique.
Gars yi, déglu leen, déglu leen.
Le professeur dina comprendre li may wax. Ñoom, ils ont gagné avec combien?
Bah, 54 %.
54 %. 5 ak 4 ñaata la? 9.
9, waaw.
Opposition bi ñaata la ñoom?
46.
4 ak 6 ñaata la?
10.
Kon comprendre nga li may bëgg a wax. Est-ce que dañuy xool?
Du waxu dof de.
Ma ne ko ci des lois de la physique, yaa mën nappete bëri caaxaan.
Non,
Maanaam kii nag foo ko fekk moom day jéem a classe Ousmane Sonko de. Maanaam kii ngay gis ci plateau muy toog naan moom day corriger Ousmane Sonko, naan Ousmane Sonko lii la def ak lii te lii la waroon def ak lii. Kii yow mii sa waxu dof ji, yow nga bëgg Sénégalais yi jël la di la jëndee Ousmane Sonko. Benn instant suñu télé yi sax ñoo ñuy kii quoi. Maanaam genre gi nan nga koy invité kii teer yi kaa leen jël seen mbokk bi ngir Yàlla jàppale.
Baara Dolli nee na Ousmane Sonko du nekk candidat 2029. Baara Dolli dañ koo dàq ci coalition APT bi ba pare, Maman Aïda Mbodj daat koy seppi ci groupe bi, ndax dégg naa moom làmmiñ bi teewu ko. Léegi nag moom loolu jeexal xol bi, mu génnaat ne Ousmane Sonko du doon candidat 2029, te nee na li ci kanam raw li bët. Man loolu duma ci débat, candidature Ousmane Sonko duma ci débat 2029. Léegi Baara Dolli, boo bëggee dégg li ma la bëgg a wax mooy léegi bu ñu demee sax ba ñu xañ ko ne doo du bokk, ñun nañu tànnal Soyibu Sonko mii fubal fële ba Mouhamed mu ndaw mi ci kër gi. Waaye pale moom 2029 ku fay dugg Sonko lay sant. Loolu moom bu yaboo na la leer yow it, li ci kanam rawali bët.
Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Déglu leen dof bi, Arona Coumba Ndoffène Diouf. Nee na professeur la de, professeur d'université su ma juumul moom la, ci nguuru Macky Sall la nekkoon. Déglu leen dof bi ba pare.
Mënul defar un pays africain.
Alors naka nga bëgg a xalaatee ñu mën a ñu pour ñu delluwaat ci quinquennat bi?
Mooy incha Allah, moi je vais le proposer au président Diomaye. Su fekkee Yàlla def na législative ñu jël ko ba am majorité, ñun waa Kiraay, dinaa ko ne mu xoolaat constitution bi pour ñu dellu ci 7 ans parce que.
Man kii nii, maanaam xam naa ne waxi dof lay wax de ak di neexal Jomaay, mais man ñi ma mere mooy journaliste yi nga xam ne si ñi ngi ciy wax quoi. Man ñooñu laa mere, ñi nga xam ne si ñi ngi toog seen ay plateau di ci def genre débat, man ñooñu laa mere. Benn mooy mandat bi bu demoon bañ mën koo yokk ba mën koo yokk pour élection yi, pour beneen mandat bii di ñëw la, mais du bii ñu nekk. Bii ñu nekk abaana piiw 5 ans lay doon. Beneen bi mooy Macky Sall ca mbon ga, bon na moom, dafa bon ba egg ci bon, mais benn bi mu def ci yu baax mooy référendum bi mu dugaloon 2016, su ma juumulee 2016 la woon, 2016 2014, entre ñaar yooyu la. Bi muy dugal référendum bi, li bii nii, maanaam li bii nii 5 ans yii nga xam ne moom lañ def léegi pour mandat présidentiel, dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koo close, maanaam dañ koo tëj, Damm caabi ja sànni géej, nit mënatu koo laal. Bu ngeen fàttali ko, Jomaay bi mu yónnee avant procès bi mu yónnee woon Conseil constitutionnel bu yàggul dara, Conseil constitutionnel dañ koo wax ne ko yii mën nga koo laal, yii bu la neexee yóbbu ko référendum, bu la neexee yóbbu ko assemblée, mais yii dafa doon yoo xamante ni kenn mënu koo laal ndax dañ koo tëj, maanaam dañ koo close. Loo xam ne si dañ koo voté jaarale ko référendum, ñu close ko, tëj ko, kenn mënatu koo laal. Loi boobu noonu, maanaam 5 ans yii ci la bokk, nit mënu koo laal. Gis nga Jomaay bis bu ko jéemoon ba yóbbu ko Conseil constitutionnel, dañ koy wax ne ko bii mënoo koo laal. Loolu faaw mu leer seen bopp. Man ñi nekk ca mbeeraay la xaw ma damaa yegg ñoom seen gat yi dafa nekk seen taat yi wala lan. May wax mu naan bis bu ñu demee élection législative ba am majorité. Waa nag heureusement du ngeen am majorité nag. Majorité moom du ngeen ko am ci assemblée ba, ndax APR bi mu ñàkk assemblée moo leen ëppoon doole yéen, te teew daa ñàkk assemblée. Seen waxi dof yi laa xamul lan la. Arona Coumba Ndoffène bi dafa mel ne dama koo gis une semaine muy dal ci kaw Jomaay, semaine bi ci topp ma gis ko ci parti Jomaay bi. Ñàkk jom ngeen di yàbbi di ko lekkaat, amu leen rasu, amu leen racc-raccal, kenn xamu leen, toju leen fenn. Kuy seen maam lu mu tekki ci Sénégal? Ngeen jàpp Sénégal def ko gâteau quoi. Yéen père, yéen ay ñu réew ngeen yéen.